Kii dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Li gën a fës si xibaar yi, xam ngeen ko, mooy poussière suñu nemmeeku fan yi. Poussière soosé nag dina desandi bu baax si réew biir réew mi. Daanaka nag poussière sax dina gën a tarati si diwaan yi nekk si digg réew mi, Ndakaaru, dem sax ba si bët saalum réew mi. Nu ko sunu mandarga ji satellite bi wane, mu ngi wan ab poussière si diwaan yi nekk si Afrique sow jant. Poussière soosé nag yegg si na ba Sénégal, dina fi gën a tarati. Daanaka bu ñu xoolee carte Sénégal bi, poussière bi dugg na si gox-goxaan yëpp. Ba tax na sunu mandarga carte poussière bi tamit mu ngi wan daanaka ab poussière bu dugg bu baax si biir réew mi. Ba tax na poussière soosé dina wëy ba dibee si guddi, maanaam dimanche. Poussière soosé nag dina desandi si biir réew mi. Poussière si dina gën a tar si diwaan yi nekk si bët gànnaar, si digg réew mi, ca Ndakaaru ak li ko wër, waaye dina wàcc ba si bët saalum réew mi. Li des si xibaar météo yi nag, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg fa sa fajar, seddaay guddi si jëm fajar si dina desandi si biir réew mi. Daanaka bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi ak si bët saalum réew mi, température yi dina jógee si 17 degré sa Ziguinchor dem ba 18 degré sa Sédhiou, Fatick, Louga. Daanaka gox yooyu ñooy gën a sedd. Waaye lu des si réew mi, Mbour, Dakar, Thiès, Ndar, Podor, Matam, Bakel, Tamba, daanaka seddaay si sam dina fa desandi, ndax température yi dina jóge si 20 degré dem ba 22 degré. Ëllëg ci aljuma ji, comme ni ngeen ko gisee, ay ndiir yu oyof dinañ doxantu si jaww ji, waaye jant ju fenk mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi. Tàngoor si nag dina desandi si biir réew mi, rawatina si diwaan yi nekk si digg réew mi ak si bët saalum réew mi. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi, daanaka 30 degré dem ba 30 degré ak juróom benn muy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi si diwaan yooyu. Waaye bu ñu ñëwee tamit si diwaan yi nekk si bët saalum bi, foofu tàngoor si tam dina fa wane tuuti boppam, ndax ñi ngi xaarandi 30 degré ak juróom-ñaar sa Ziguinchor, Sédhiou, 30 degré ak juróom-ñett nañ ko xaarandi sa Kolda, 30 degré ak juróom-ñaar nañ ko xaarandi foofee sa Kédougou, sa Tamba ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak juróom benn. Sa Ndakaaru nag daanaka du ko tax a tàng loole, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñett. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni poussière si mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi ëllëg si aljuma bi si biir réew mi. Comme ni ko carte bi di wane, poussière si dugg na bu baax si biir réew mi, dina tar si diwaan yi nekk si bët gànnaar, si digg réew mi, sa Ndakaaru foofu tamit poussière bi dina fa wane boppam, ak si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Ñu fàttali leen poussière boobee nag dina wéy ba dibéer, dimanche bu dibéer si guddi si la ñuy xaarandi ab wàññeeku si poussière soosé. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo. Lu des si xibaar yi lu jëm si poussière bi, mun ngeen wéy di ko saytu si xarale yi ANACIM am, moo xam Facebook, Twitter, YouTube, dem ba si page officielle ANACIM. Lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.